Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit am di jàmm, ñun ñoo ñëwaat tey di leen laayewaat biir. Tey nag dafa ñëw si beneen facette. Facette bi ñu ñëw mooy ci wàllum sarax. Jour bu nekk dafa am noonu heure boo xam ne moo gën a baax pour sarax. Xam nga tey dimanche dafa am jour bu gën a baax, altine, talaata, àllarba, alxamis dafa am jour yoo xamante ne boo ci defee sarax bi nga bëgg rek, mais buñ la diggalee sarax sax, mais ku la mënti diggal sarax, heure boobu boo ko defee, jour boobu, jour bi ñu la wax nga def ko heure boobu, wallahi barke rabbul kaabati, da nga gis aajo boobu day faju, kenn mënu ci dara. Par exemple bu dee dimanche la, Kër Samba Gàncax nag, abonné leen, partagé leen, mu gën a yaatu. Nee nañ leen dañ leen di laaye biir rek, di leen expliquer pour ku nekk rek mën a jëriñu. Am na yoo xamante ne kenn du leen ko wax, dañ naa dama génne sarax, nga dem génne sarax, c'est bien beau, sarax moom lu baax la, day fànq lu bari, mais nag dafa am heure yoo xamante moo ci gën. Par exemple bu dee dimanche la, bu dee dimanche ngay war a génne sarax, dimanche bi ban heure moo gën a baax? Diggante 6 heures du matin ba 7 heures du matin. Heure boobu mooy dimanche bi moo gën a baax, diggante 6 heures ba 7 heures du matin. Heure boobu moom boo fa génne sarax, soxla boobu moom day faju moom, ala kulli al soxla boobu day faju. Altine diggante 9 heures ba 10 heures, lundi bi 9 heures 10 heures mooy heure boobu moo gën a baax génne sarax. Boo ñëwee mardi bi nag 11 heures midi, mardi bi 11 heures midi moo gën a baax pour génne sarax. Mercredi 13 heures 14 heures, mooy 2 heures ma bi ba 3 heures, heure boobu moo gën a baax génne sarax, mooy mercredi bi. Jeudi bi nag 16 heures 17 heures, 4 heures ba 5 heures, heure boobu moo gën a baax génne sarax, heure boobu moo gën a baax génne sarax. Bu dee nag aljuma bi, li ko dalee 17 heures ba 18 heures, heure boobu tamit baax na trop pour génne sarax. Te boo ci génne li nga ci bokk da nga ci am lu kawe sa njort, mooy diggante vendredi bi diggante 17 heures ba 18 heures, heure boobu baax na trop pour génne sarax. Bu dee samedi nag diggante 18 heures la ba 19 heures moo gën a baax génne sarax. Sarax day fànq, sarax day musal nit. Su mën a sarax lu mel ni fruit, lu mel ni mburu, lu mel ni soow, lu mel ni ndox, loolu day tax sa mbir yëpp day dox. Moo tax nag booy génne sarax, xam heure yi ngay génne, jour bi ñu la mënti wax nag, wala jour boo xamante ne daal jour war nga mën a génne sarax, mais xamal heure bi ñu war a génne sarax. Boo xamee heure bi ñu war a génne sarax rek, incha Allah boo ko defee sa aajo boobu day gaaw a faju. Te sarax day fanq lu bari, te nit ki bu xamee saraxam da ko dimbali. Xam nga tey ñu bëri dañ naan la mooy sama sarax, xaw ma sama sarax nangam nangam. Tey ma jox leen benn secret boo xamante ne boo leen ko defee sa universel la, universel la. Boo ko defee sa aajo day faju, sa sarax day duggaale ci biir quoi, sa sarax day duggaale ci biir sarax yi nga def noonu ba pare, raw xan bi nga àndal lay kontaan. Bon, nooy def? Da nga jënd kilo yàpp, kilo meew, kilo farine, kilo suukar, kilo biscuit, kilo tàndarma, kilo ceeb. Biscuit bi nag mooy yi jar 10 dërëm, ngay teg ci kaw bolam ba mat kilo, nga wàccee ko, boole loolu yëpp lañ koy boole. Zikar yaa Allah 66, bu fekkee moo ko zikar garaawul, nga yéene saraxu benn di yaa xam góor la, jigéen la, mag la, ndaw la. Boo yéene li nga yéene nga jox ko, wallahi la ci wallahi géñal naa la ko ci Yàlla, ah sarax boobu boo ko defee liñ ci jublu aajo boobu day faju. Mooy kilo yàpp, kilo yàpp ngay génne, kilo meew, kilo farine, kilo suukar, kilo ceeb, kilo biscuit, kilo tàndarma. Loolu yëpp juróom-ñaar yëpp ngay boole ci benn mbuus. Boo mën a zikar yaa Allah nga zikar, boo ko mën nga yéene rek nga joxe ko, incha Allah. Amul góor amul jigéen, saraxal ku la neex, jour boo ko def baax na, incha Allah. Boo ko defee rek da nga gis résultat, da nga gis tawfiix. Moo tax ma ne Kër Samba Gàncax passe partout fu ne la ñuy génne joxe njëriñ doomu aadama yi, ku nekk mën a jëriñoo. Te leen saraxe nag, sarax day fanq, sarax day guddal fan, sarax day faj aajo. Te leen sarax, nit ki mën nga julli sax balaa dal sa kaw, mais booy sarax rek bu naroo ñëw sax suñu borom da la koy fanqal. Fonk leen sarax, lu mu néew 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 loo am comp ci rek nga sarax ci, dina tax seen mbir dina dox, seen mbir dina gën a ubbeeku. Nee naa leen Kër Samba Gàncax boo leen contacté côté cangat, côté ubbeeku, côté kaaraange, côté bëri na daal loo xamante ne daal ci doomu aadama di téwoo rek, incha Allah bu ci Yàlla àndee rek, bu ci Yàlla àndee. Parce que tamit nit ki lépp looy def rek suñu rabb samaawaati moo koy dogal. Te ñun bu boobu ba léegi nag Yàlla mu ñu suturaal, képp ku ñu jëflante Yàlla def ci tawfiix. Parce que xam nga lu waral loolu? Xol bu set, xol bu sell lañ koy defee. Te duñ ñëw ci nit di ko trahir di ko non non non, dañuy waxtaan ba juba, ñu ne nii la, nii la, nii la, Yàlla mën ci def sutura. Tey boo xoolee gën a sonal doomu aadama yi, rab, sayaatin, bopp buy met, biir bu met, yaakaar yu tas, cet dafa sonal doomu aadama. Yenn nag di nga am feebar boo xamante ne xam nga foo koy waxee, def nga fu ne, dem nga lu ne gisugoo dara, waaye loo gis am na saafaram. Yàlla na Yàlla mottali lépp, Yàlla na Yàlla barkeel lépp. Nee naa leen Kër Samba Gàncax yéen suñu tool day leen partage suñu vidéo, abonnement, abonné yi di gën a dugg rek, loolu dinañu permettre ñu tam ñu ñeme seen bi mën a dund, ñu mën a génne yeneen njëriñ yoo xamante ne c'est terre à terre quoi, nga xam ne ku nekk dina ko mën a defal boppam. Am na yoo xamante ne nag yaa koy jóg uti ko, am na yoo xamante ne mën na nga defal ko sa bopp. Te li ñu wax fii nag, képp ku ko def rek Yàlla ci Yàlla def barke ci sa résultat. Am ngeen jaarama Kër Samba Gàncax.